Saxaabaam ak mbooleem kuy xeeñ ci sunnaam. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla yërëm. Ginnaaw loolu, mbokku jullit yi, ñoo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen dénk ragal Yàlla. Yal na Yàlla may ñu ragal Yàlla. Ñoo ngi wax ne ragal Yàlla mooy jariñ jaam bi fii ak fa ñu jëm. Ragal Yàlla mooy baaxal jaam bi fii ak fa ñu jëm. Ragal Yàlla mooy wërsëg. Yal na Yàlla may ñu wërsëgu ragal Yàlla. Metti na ci jamono ji lool. Ndax sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne aaxiru zaman, kii gën a baax ci nit ñi, kii gën a baax ci nit ñi mooy koo xamante ni day fekk nit di moy ak jigéen ci mbedd, ñépp di ko gis. Ka gën a baax moo naan ko: "Est-ce que doo ko dugal ci tabax bi?" Mbokk yi, loolu garaaw na, te egsi nañ foofu. Waaw, egsi nañ foofu. Maanaam tegtal yi wane yépp ne aaxiru zaman egsi na, nit ñi ñoo ngi koy wane bu baax. Ñoo ngi ñaan ci borom bi jafe-jafe rek ngëm Yàlla, jafe-jafe bëgg Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni bëgg Yàlla da leen a yomb. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Tey suñu xutba ñoo ngi koy di jëmale ci topp bànneexu bakkan ak danger yi mu am. Topp bànneex ak danger yi mu am ak musiba yi mu lay jural. Topp bànneexu bakkan mooy huwa mayalaanu nafsi ila ma taxtalizuhu min ashahawaati min gayri daayati sharia. Mooy nga jeng jëm ci sa bakkan mu yóbbu la ci bànneex yi, neex-neex yi nga xamante ni sharia d'accordul. Sharia d'accordul nga jeng ci sa bakkan jëm ci neex-neex yi nga xamante ni Yàlla d'accord ko. Sa bakkan bëgg ko, ba pare yilif la ci, ba pare di la ko sant nga di ko def. Loolu danger la. Ndax bakkan boo ko toppee mu di la jiite, dina la jiite jumaa joo bëggut a jullee. Bëri na tey ku naan seytaane ma topp, moo ma def loo nangam, fekk seytaane def loo lu ko. Seytaane as taalibeem bu ndaw la la booleel, bu tudd bakkan ak bànneex la la booleel, nga topp ko jaamu ko. Moom la Alxuraan di wax ni: "Afara ayta man ittaxada ilaahahu hawaa." Yàlla nee na: xanaa gisoo leen kii jàpp bànneexu bakkanam def ko Yàlla, di ko jaamu. Yàlla mooy wax de. Yàlla nee na am na ñoo xam ni seen Yàlla mooy seen bakkan, li leen seen bakkan digal chaque jour ñu def. Waaw. Yàlla ñu Yàlla musal ci topp bakkan. Yàlla ñu Yàlla topp ci bakkan bu ñuy topp. Ndax bakkan boo ko toppee dina la alal. Bëri na ku alku, bakkan la alal. Te bakkan yiliful jëmm. Yow yaa ko fal, def la, def ko ci jëmm ji mu falu ci, waaye moom faluwul. Boo demee ci ñi nga xamante ne ay borom xam-xam lañ la, ay rabbaaniyuun lañ, dañuy yar. Bakkan mooy dernière étape. Maanaam bañ doon fal mu mujj fal. Parce que dañ naan sirru, ruux, aql, qalbu, nafs. Bakkan moo mujjee. Yow nga jël ko, intégré ko ci jëmm ji, jox ko faveur boo xamante ni amu ko ci. Jox ko matuwaay yoo xamante ni bakkan waru ko diriger. Bakkan dañ ko jox ay neex-neex yu mu war a dund, am neex-neex yu mu warut a dund. Lu mel ni lekk ba suur dagan na, takk ay soxna dagan na, dëkk ci kër bu rafet dagan na, bu lewee, dawal oto bu rafet dagan na. Yooyu Yàlla moom moo ñu ko baaxe ne maa leen ko terale doomu aadama. Waaye sàcc ba am ko dagan. Am na ñu bëree ngi takk soxna, ñu maye leen ci jàkka ji, fekk Yàlla d'accord. Fekk can ga nga takkee jabar sax, danga koo fen ba am. Yow xam nga ni niñ ko takkee leer na, rafet na, mais yow xam nga ni wóorut. Moo tax seen can na ngeen ko lijjanti ba mu leer. Li tax can cherul ci islam, parce que danoo xam ne jël lu dagan lekk ko yombul. Moo tax ñu ni na nga wut 3000. 3000 boo nekkee koo xamante ni sawar nga, boo manœuvre une semaine Am 3000, maa nga am 5000. Imagine nga yanu birig semaine, ñu fay la 5000, nga takk ci jabar. Da nga naan ko dama sonn ma 5000 yi, damaa yanu ba sonn, ñu jox ma ko ma takk ci jabar. Mais takk goo xam ne sa bakkan na la jiital, da nga triyaane takk ci, def buzz, def baax bu toll nii, woo mi seey, yaa ngi bànneexu, waaye sa musiba ngay bànneexoo. Lii Ibnu Durayd di wax mu ni: laa taajaban min haliki kayfa hawa, bal faajaban min salimi kayfa naja. Waaw, kii alku jaruta yéemu. Ki yéemu, ki ñu war a yéem mooy nit fan la jaar ba baax. Nit fi mu jaar ba baax, kookoo jara yéemu. Mais nit fi mu jaar ba alku, ndax jar na yéemu? Déedéet. Booy sàcc, bés dina jot nga am sa bés. Kooku jaruta yéemu. Moo tax ñu naan rëbbkatu jaan, ku koy mujje jaan, jàkkatu gaynde, gaynde lay mujj a lekk. Parce que bu la gaynde màttee rek, danaan bettuñu. Parce que lu day ni gaynde mu def ko xarit, du xarit. Kon lu doy ni bakkan nga def ko xarit, du xarit. Yàlla ñu Yàlla musal ci topp bakkan. Bëri na ku topp, ku bëri na ku àll mu ji ko jiiñ Iblis. Iblis bu ëllëgee danaan la: Yàlla attamaan diw, man fan la ma gisee? Ndax damaa mës a gis. Waaw, ñun dañuy coow rek wax ne Iblis moo ma tooñ. Déedéet, dellul ci sa bopp. Imagine tëdd ba guddi, tëj sa porte, caabi ku la ko caabi? Yow yaa ko caabi. Bakkan ne la jógal. Nga ne ko: waaw, foo may jëlee guddi gi? Mu ne la: damaa bëgg a màndi. Yaa tëj sa porte. Waaw, Iblis moo la tëjal porte. Ne damaa bëgg a màndi. Nga bañ, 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 nga sàngu, mu dindi sàngu, nga mujj a toog, jekki-jekki solu. Mi ngi lay metti, waaye bakkan moo la dirigé, di la caw naan la génn. Nga dem ba ca baar ba màndi ba pare, mu taxaw fee di la reetaan. Kon bakkan moo toroxal nit. Yàlla ñu Yàlla musal ci topp bakkan. Yàlla ñu Yàlla musal ci topp bakkan. Yàlla mi ngi wax ci Alquranu Karim: wala tattabi hawa fa yudillaka an sabilillah. Bul topp sa bakkan parce que da lay sànq. Te lii ab yonent lañ ko wax de, yonent Yàlla Daawud la ko Yàlla wax: yaa Daawud, inna jaalnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna annaasi bil haqq. Daawud la ko Yàlla wax. Daawud la Yàlla wax ne ko: yow Daawud, inna jaalnaaka xalifatan fil ard, def naa la xalifa ci kaw suuf. Xalifa boobu moo wér. Sa bàyyi dee nga toog wéru, danga fee mag rek. Est-ce que Yàlla la tànn xalifa boo xam ne yow doo jiite jumaa, doo takk sëy, doo jullee néew, yow daal toog gaa yi raam jox la xaalis rek nga def sa poche, nga maay sama xalifa baay? Waaw, sa xalifa baay, mais doo xalifa Yàlla nag. Xalifa baay kenn bindu ko ci tee, loolu nasab la rek. Waaye Daawud moo leer moom ne Yàlla moo ko wax ci Alquran ne ko: Daawud, maa la tànn ngay sama xalifa, xalifatullahi fil ard, moo ëpp xalifa diw laa. Te ñun jaamuñu xalifa diw, ñun Yàlla lay jaamu. Dégg nga wax, Yàlla moo tànn Daawud ne ko: inna ja'alnaaka xalifatan fil ard, tànn laa la ngay xalifa ci kaw suuf. Kon lan mooy charte xalifa ci kaw suuf? Fahkum bayna annaasi bil haqq, atteel nit ñi ci dëgg te nekk ci dëgg yow. Lu mu ko ci tegal? Wala tattabi'il hawa, bul topp seen bànneex yi de. Nit boo ko waxee dëgg, bu la faselee kanam bañ la it, moom la kanamam ñaaw, waaye ron ni fas sa kanam yàqalu la dara. Te Sénégal ragaluñu Yàlla de, ñoom maa leen ragal ku leen mere. Yow ku la mere lan la lay jëriñ? Mës ngaa gis ku la mere di la defal dara? Yàlla rek moo lay mere di la defal dara, kooku baax. Yàlla moo lay mere ngay def ay bakkaar guddi gi yëpp, nga nekk di bakkaaru, nga xëy yeewu amoo xaalis, nga woo diw, Yàlla ne jamal nga jox ko ndékki. Loolu Yàlla rek a ko àttan. Nga xëy ndékki, añ, reer, te guddi gi yëpp yaa ngi ko moyee sa borom. Koo koy borom bi, kooku rek a jar a jaam. Yàlla Yàlla may ñu ko, ñu di ko jaamu, ñu di ko bëgg, subhanahu wa taala.
Kon gis nga, ab yonent la Yàlla wax ni bul topp bànneexu nit ñi, yow jubal rek, tegal ci yoon wi, parce que bu fekkente ni da ngay topp seen bànneex yi, di topp sa bànneexu bakkan, dana la sànq, dana la réeral. Yàlla ñu Yàlla musal. Bii yonent Yàlla Muhammad la ko wax. Yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: wala tuti man aghfalna qalbuhu an dhikrina. Bul topp koo xamante ni xol bi yàqu na, loo ko wax du la dégg. Moom day moom borom xol bu yàqu, yitteem yépp mooy dévier la, te yow bëggoo dévier wu, yaa ngi jëm ci si yoonu Yàlla, kon kooku bu ko topp. Te gis nga borom xol bu yàqu, boo ko mënul jubal te moom mënu laa baaxal, moom maanaam mënoo koo baaxal, mënoo koo jubal te nanguwul, yitteem yépp mooy détruire la. Bu la mënul bonal, day fexe ba yàq la, te mënu laa yàq sax. Benn waaye waxoon ne boo jotee nit semaine bi lu la dal danaan xamul naan sama àq dana ko dal, xamuma sax. Waaw, day maa ngi dégg benn firikat bi ko wax, mu ni boo jotee nit semaine boobu ñaanal Yàlla bu la fa dara dal, ndax lu la fa dal rek danaan sama àq la. Waaw, nee na bu sa courroie moteur daggee sax mu ni gisagul dara. Ma ne ko yow yaa gisagul dara, yow mi amul courroie moteur. Bu sa jabar fayee mu ne gisagul dara. Ma ne ko yow yaa am problème, parce que amagoo jabar ba muy fay.